Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 19 ci weeru octobre ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy taati rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku, du dañ. Allahumma inni asaluka an-naima al-muqiima alladi laa yaxuulu wala yazuul. Allahumma inni asaluka an-naima al-muqiima alladi laa yaxuulu wala yazuul. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetug lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lu ko amalul njariñ. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaani. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 4, tisbaar 1 waxtu bu tegal 10 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 10 simili ak 9, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 7, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 9, di so 6 waxtu yu tegal 43 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.